Boutique La Solution en face Walfadjri la nekk. Am nañu solaire comme ni ko Alaaji waxee ak parfum yi ñoo fi des ak prothèse lii. Ñaar yi daal ñoo fi desagum. Caméra yi ñu ngi ci yoon yi di dikk. Képp koo xam ne bëgg nga ci, su dikkee dinañ la ko wax nga jël si ko Assane. Kon mi ngi noonu, solaire yi ak parfum yi ñu ngi fi. Tey nag mooy dernier numéro. Bu ñu fi jógee tey jii ci diggante boutique bi, plante yi ak électronique bi, talaata la ñuy ubbiwaat.
Incha allah.
Waaw.
Waaw, soxna bu kii nag dinaa ko yónnee Cheikh Abdou Mbacke, sëriñu procès bi, sëriñ Abdou Mbacke borom Darou Mousti.
Ñëw na.
Mi ngi fi, waaw. Dinaa ko yónnee laaj ko ba xam ñaata la ci bëgg ma jëndal ko ko pour mu def ko ci këram. Wala bu fekkee du ko soxla këram ma jox ko soxna Ndike Mbacke.
Waaye léegi Man mën naa laa xaymaa lii fañ demoon daaru, boo ci amee 20 baax na.
Mais est-ce que dina
Ndax non, gis naa kër ga, jëndal 20. Jëlul laaj, jëndal 20.
Na baamal yónnee ko ko laaj ko ba xam yii dina ko yitteel, ndax xam nga sëñ Abdou xam nga daa xaw a simple.
Jëndal 20 yóbbu.
Te lamp yi mën naa leer bu ëpp ak yooyu. Xaaral ma yónnee ko laaj ko bu si bëggee rek incha allah rabbi ma jëndal ko ci libre ko Darou Mousty ñooy ànd Cheikh Abdou Mbacke. Yéen ñëpp am leen ko kër gu rafet moom ku bëgg lii ngay am.
Ñu jëndal lamp yi livré ko Darou Mousty.
Waaw.
Ok.
Lii di dem fu ne si Sénégal nga naan
Waaw, léegi mën naa nekk léegi 20 ngay jënd.
Pour kër ga.
Sëñ Abdou. Moo wax Mamadou mu defal la 20.
Après tabaski wala
Eh, tabaski.
Pour mu yóbbaale ko si tabaski. Waaw, mën naa ne xaaral bañ noppi moo dama koy yónnee ba mu ni bëgg na ko incha allah.
D'accord. Parfum yi nga ni di nga ci jëndal imam Babacar Sylla, moom it am na fi.
Waaw, parfum bii moom suñu Cheikh Thioro Mbacke laa ko jëndal.
Waxoo woon imam léegi.
Imaam dinaa ko jëndal laa. Imaam Babacar kii dinaa ko jëndal. Mais bi Laj ko lañ.
Loo koy jëndal, laaj ko rek.
Imaam kay bu amee laj ko lañ muy wax mooy yooyu ñuy bomb nii sa yaram.
Laaj ko.
Yooyu imaam di am incha allah dinaa ko wutal. Imaam yooyu lañ bëgg ak yor ay kurus. Mais bii incha allahu rabbi naa jëndal Serigne Cheikh Thioro Mbacke, dinaa jëndal Serigne Abdou Mbacke. Waaw, lii moom maa ko wax.
Yaa ko wax.
Waaw, te sama xarit ba Abuka jot na basam.
Waaw, kii DG Maodo Mbène woo na ma, nee na la sa waay waxoon def na ko.
Mudu Mbeen Diop, Mudu Mbeen Gueye, Mudu Mbeen def na ko, jëndal naa ko Mudu Mbeen.
Nee na jëndal na ko ba yónnee ko. Maodo Mbène moom moo ma wax loolu.
Waaw, Mudu Mbeen mu fexe naa ba jot koo xamante ni nekk naa ak moom ma jox ko ko mu woo ko paas ma ko.
Ah, Mamadou laajal Mamadou.
Man la Mudu Mbeen waa ji paas na ma ko mu ne ma jërëjëf jot naa si yóbbante bi.
Man ñun kay Mamadou lañu war a audit.
Kon Mudu Mbeen jërëjëf. Abuka ñu lay sant di la gërëm jot na ci. Abuka jot na si parfum.
Est-ce que fay nga Mamadou lee saa di wax?
De man saay taar daar saay man teraanga rek laa xam.
Fay nga Mamadou.
Ku war a am parfum si kilifa yi dana am.
Yow parfum fu mu ne sa bureau la wala fu mu ne?
Alhaaji Malick Ndiaye yónneel.
Jaaxal na ma man affaire
Wuy ma Alhaaji Malick Ndiaye wax ko mu yónnee parfum mi ngi fi. Mbàkke si laa ko bëggoon a jox mu jox ko may Mbàkke nekku fi.
Eh, Mbàkke ñoom ñaar àndoon dem Màkka.
Waaw, léegi nag Alhaaji Malick Ndiaye dama koy jëndal. Abbas Fall it bosam mi ngi fi.
Maanaam 5 daal.
5 da mën na ko ëpp de.
Sëñ Cheikh Thioro, Abbas, sëñ Abdou Mbàkke, El Malick ak kan?
Sëñ Cheikh Thioro waaw. El Malick waaw waaw. Yaakaar naa
Waxu Abuka léegi wala jot na ba sax?
Abuka jot na.
Jot na. Imam Babacar Sylla muy 5.
Imaam dama yi muy def nii laa ko wutal. Mooy yi am bul bi. Yi am bul bi laa koy wutal.
D'accord, kon am na fii numéro baa ngi noonu.
Waaw.
Tey bu ñu fi jógee bu ànd ak dogal borom bi, talaata lañ fi dellu si waat.
Waaw,
78 535 61 61 77 78 535 61 61.
bindaal ne président Déthié Fall day am ko jëndal benn Déthié Fall waaw.
Kon 6 6 parfum muy 7 muy 7.
Ak Papis Sène. Papis Sène Muy set Papis dama ko si wutal incha allah.
Ah Alaaji, parfum est-ce que li fi des mën na 7?
Man na set hélas.
Non, matul set. Parfum yi li ci des moom daanaka
Oh là là, oh là là, oh là là, oh hélas matul set.
déedéet, parfum yi daanaka jeex na.
Ak kon léegi nan laay def bàyyi ba tabaski ji ba ngeen ñëwaat. Tabaski gi laa bëgg ñu yóbbaale ko ñoom. Yàlla baax na yéene ji àgg na Yàlla day fay yéene.
Yéene yéene lan?
Ñi ma fi wax ñépp yéene woon naa jëndal leen parfum yay jeex.
Ah, ndoxum siti am na fi.
Mu lay faj ba nga wér ci kàttanu Yàlla am na fii ci bitigu solution.
Estomac.
Estomac it daw leen jël si ko ndax ku tàq-tàq ngeen tàq-tàq ndax affaire yi dafa war a saf sàpp wex xatt ngay dégager muy jàll.
Modou bu ko neexee numéro bi mën naa deñ. Asma itamit am na fi.
Daw leen jël si ko fii ci bitigu solution.
Ballonnement itamit am na fi.
Daw leen jël si ko fii ci bitigu solution.
Mag wala xale buy saw am na fi.
Si loo yëkk dem saw ñëw tëdd.
Waxal Modou mu dindi la numéro bi.
Mu numéro bi xolli ko. Mu koy xolli nga taf fi beneen bu solution bi.
Est-ce que ñu nga fa?
78 bi dafay taf.
Est-ce que tabaski jiwuñ ñoom ñi ngi fi? Tabaski jiw.
Est-ce que dañu dem fee jënd ay dàll ak i kawas ak yooyu ak i sarbet?
Est-ce que ñi ngi fi? Ku fi ne?
Jënd ay dàll de.
Nekkuñu fi de.
Dañoo A2 dem seen yoon. Am A3 la ñu def. Jar na di yër nag léeg-léeg nga jóg ndànk dem yër leen.
Moo dindi ma numéro bi. Tobo laay. Ah, dem na, ñëw nañ.
Am na ku ñëw. Am na ku ñëw.
Ah ok, xam naa tabaski ji.
Ana beneen numéro bi?
Ah, mi ngi ci ba écran bi noonu. Góor gu néew kàttan am na fi kum neex nga yóbbaale ko.
Mais bu ñuy wax ke mën nañu koo dóoral. Si kàttanu sunu borom lu munta ñàkk la ngay tabaski ji yóbbaale bàcc mu leer googi yi, ndax kat mbégte mi nga xamante ni moo am ginnaaw ba nga defee li la Yàlla digal, mbégte moomu daa war a continuer 4 fan sa biir kër ga.
Raay mu sedd.
Guyu lu munta ñàkk la mbégte mi nga boole ko ci 4 fan yépp nga koy raayoo sa biir kër ga, génn xeeñ xunnu, kenn xelam du ñaaw. Ndax nag tëdd ba guddi ab néeg gi xeeñ xun nag raay mu sedd, xelam du ñaaw.
Mag liñ
Waaye boo tëddee saa yi néeg bi romb muy sëlalali nxet gi bëgg a rey waa kër, loolu sax àq la di. Jeeg gi dañoo soof de. Soof si boppam lañ def.
ah yow tey nga mën a soofal jeeg gi Assane.
Non, non, sooy bu non jeeg gi dañoo war a non non dañoo war a bàyyi li ñuy jar a def.
Ay Assane, tey jii ah Alaaji, ginnaaw bi jeeg gi yoree liir la mën a wax ni jeeg dañoo soof.
Hélas, non non, dafa ndànk rek. Hélas,
Ah amul Alaaji, lii
Waaw, léegi lekk
jeeg gi dañuy war a jeeg gi dañoo war a respecté, dafa ndànk sooy bu sooy bu jeeg gi dañoo mën a wanu respecté, dañuy tiital góor ñi ba góor ñi duñ mën dara.
doy na waar de. Bi jeeg gi yoree ay liir nga doog a wax ne jeeg gi dañoo soof.
Ndax mënoo ngoon.
Ah yow loolu sañ nga ko wax.
Waaw waaw. Da ngay gis naa ñu yor ay ànd di dugal di jaagar jaagar di ñàngal di kii néeg bi muy sëlalali, ñoo ko tey de, dañuy ubbi bunt bi ndànk pour waa kër gépp xam ne tey jii néegam bi neex na. Lu ne ñu def ko si néegam bi, gone sax du dugg, gone bu jege bu dugg sama néeg bi yow di defar ko ba mu ni poy, loolu lu ko fi jaar kooku buy tëdd sax.
yow kañ looloo la gënal gone yi ñuy dàq moom.
Yow kay ndax Assane kay wax dëgg Yàlla yow moom
Waaw, demal.
Bàyyil gone yi nga mel ni yaay avocat gone yi te fekk yow lay yaay jëkk football gone.
Nan de.
Mel ni booy avocat gone yi. Léegi daal gone sax du dugg.
te mooy dàq ko day.
Mooy dàq gone yow ci dàq gone yi nga jëm.
Waaw, demal.
Assane barke Alxuraan Assane du nit. Feex muy wax daan gone yi xaw wala nag la.
Kon mi ngi noonu, yéen ñi soxla loolu nga raay mu sedd bee karaw gi dagg durus gi ak yooyu yëpp mën ngeen a nga woote ci 78 78 426 66 77 wala 75 630 50 50 ngeen jot boutique La Solution. Ñoo ngi fi ba 16h wala bokk ñoo ngi fi ba ca kanam a kanam. Ginnaaw ci kanam nag incha allah talaata ngeen ñuy amaat. Mi ngi noonu, waa ji ñu naan AS nee na ma son bi da ngay nelaw bopp jën beneen affaire la. Ah oui, dinaa ko essayer.
Wallaay da ngay nelaw de. Bopp jën. Ko def ba danga koy romb.
Mais moom ah boobu jën bu nekkee si dama daana nu muy mel.
Bopp damaa mos a lekk. Alaaji, bopp jën ak bulet lu la daaxal?
Bu nekk si dama daan boppu jën dama daan moom da nga siy sol ñeex mi muucu ko wala xam na ko.
Wala barke Alaaji, bu ma xam ne aw ñam bu jar ne ci bopp jën ma nga ca.
Déet, laaj ko yan moment lay dem si bopp jën bi, maam boo reggee wala bala ngaa booy daga tàmbali wala si digg bi, ndax it doo ne doo sa salaamaaleykum nga tàmbali bopp jën, ban moment la ñuy dem si bopp jën hélas? Ah, da ngay dimbali waale internet yi, ndax bopp jën it son bu la waxee bopp jën nga dem song ko, mën ngaa bañ a gis li ñu wax de.
Daa dëgg la.
Da nga koy laaj ban moment lay àgg si bopp jën bi.
Ak ndax nuñ koy kiyee, ndax ci bët bi ngay commencé wala ci
Da nga koy muucu ŋànk wala nan ngay
bët bi moom da nga koy sànni Alaaji, xam bët bi.
laaj ko moment bi rek.
Non, bët bi moom ñi ma ko laal Alaaji, bët bi dañ koy sànni xanaa.
Fexee la xam moment bi.
Ah mais bët bi dañ koy sànni non?
Voilà, fexee la xam moment bi ñuy laal bopp jën.
Bët bi, mais bët bi dañ koy sànni Alaaji.
Dañ ciy caaxaan ne rek léegi. Non, dama man daal li ma lay wax mooy fexeel daal ba boo demee.
Ji defal ma ko.
Waaw, fexeel.
Waaw, baax na.
Waxuma rek ay bopp yam nga dem ji xëcc bopp yaboy bopp jën am bopp.
Jën.
Ah, bopp jën normal.
Jën.
Jën waaw.
Déet, jën jën.
Boo demee daal
Mais bët bi dama koy sànni la, bët bi dama koy sànni bët bi.
ma ne demal rek ba ñu lekk ba pare.
Waaw non, dama laaj bët bi est-ce que dama koy sànni?
Waaw, xoolal waaw so bi nag dimbali may nga am ay bët bi ak tànk bi. Xam na vraiment.